Dal leen ak jàmm. Gannaaw ay jàmm, gannaaw ay jàmm, mu mel ni que nag président Ousmane Sonko ak njiitu réew mi di président Macky Sall, jamono bii nag waxtaan képp nag mooy li nga xam ne nag mooy solution bi. Waaw, mu mel ni que nag solution bi moom nekkatul lenn lu dul waxtaan. Boobee waxtaan nag, mën nañ ne président Macky Sall teg na ay jéego ngir mu am, ndax kat bàyyi na politiciens yi, détenu politiciens yu baree bari yoo xam ne mën nañ ne loolu taxoon na dialogue président Ousmane Sonko bañoon ko. Gannaaw nag teg na première jéego, jàpp nañ ne dialogue dina am seen diggante. Dinañ si dikk ak ay révélation ak ay jàngat yu am solo. Mu mel ni kii di président Macky Sall, jamono bii moom bëgg-bëggam sax nekkatul lenn lu dul kii di président Ousmane Sonko génn si kaso bi, sax mën a bokk sax si élection yi nga xam ne si lañ jëm. Loolu lépp nag ay jéego la yoo xam ne dafa mel ni moo ngi koy teg, te loolu nag dafa am ñoo xam ne daal neexul leen bile jamono. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo comme niñ koy faral defee.
Sëñ bi ci pale bi daa mel ni fi ne bàyyi na siisu bi de moom. Waaw, man de fii ne daa ko considéré sax sun mbokkum patriote. Waaw, sëñ boobu ci pale bi ab patriote laa ko considéré fi ne nii de. Yaakaar naa am na lu muy nëbb ci biir la, waaye dañ dama am na carte Pastef du ma bett de. Waaw, boo yooyu daal nekk Mbuur daan dugal gaa yi di leen dugal ci parti bi, dama yaakaar ne dañoo jaar pale ba pare di ko nëbbu, parce que doxalin wii sa waa di doxal daal jamono yi nii ak ni mu tëggee scénario bi, wax dëgg Yàlla tubarkalla, ku bokkul ci parti bi yaakaar naa doo doxalee noonu. Waaw, ndax fii nii moom xàllal Pastef yoon wi la ni ko demal jël pouvoir bi. Loolu nag yaakaar naa ni ku bokkul ci parti bi, waaw, boo ko defee nu muy mën a duggee ci bopp nit ñi danañu jaaxal. Loolu tax li lusig moom man fii nii nii ndafa saa mbokkum patriote laa ko jàppee jamono yi nii. Waaw, te alaa kulli xaal ni mu xàllee affaire yi sax dafa yéeme. Waaw, ndax mboolem njabootam gi, mboolem allié bi PDS, ñoom ñëpp dafa dalee na ngàddu yet ci dox. Waaw, te ci ngàddee leen ko ci circonstance, ci façon boo xam ne nii ñoom kenn mënut a sàllal ñu ko jamono ji, parce que ñoom ñëpp dañoo dikk ci kanam moom di jooytu, dañoo war a toxal élection yi, dañoo war a toxal élection yi, nanga man nanga mu xam ne loolu lépp ay fenn nen la, te moom lu ne defal na ko njabootam, amul luñ ko benn rendement. Alaa kulli xaal mu ne tekk di leen teewlu, ne leen kon baax na, dem leen ngeen dem assemblée def ca la ca war lépp lépp. Dafa mel ne boobu mi ngi leen di yeer, waaye ci doxaleen da nga xam ne yéen da leen bàyyi ngeen di këlëng këlëng, waaye bàyyi woon na leen bu yàgg ngeen xëbër xëbër yi. Yéen ak waa PDS dem assemblée cëppër cëppër ja bari lool. Waaw, tubarkalla, kenn ku ne manifesté wu ko fëgg dënn ko yu mën a mënta wax. Waaw, ndekk moom ma nga ca lam nekk. Waaw, mbir mi ngeen yóbbu ko ci Conseil constitutionnel. Bari ki dem moom ma fekk benn aaya boo xam ne nii tubarkalla, waaw, alxuraan dafa beesaat ci man, maa ngi ko fekk ci alxaqu sabit, mooy wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Yàlla nee na léeg-léeg daa gis koo xam ne day xëbër xëbër yow xëy am dikk ak effort yu baree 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 bare, jàpp ne maanaam tubarkalla fii di dugg àjjana rek ci des. Yàlla nee na ma taxañ ko ba mu kii, ma sànni ca mbedd ma. Waaw, di ko amul lenn loo xam ne accepté naa ko ci. Waaye noonu la Conseil constitutionnel dafa yéeg. Waaw, da gën a dikk ma taxaw lépp tabarkalla sànni ca poubelle ba. Waaw, fekkante ne la ko jiitu ndafa. Waaw, tabarkalla dem na ci tànki Sidna Usmaan di raam. Waaw, tabarkalla di dabu bànni xam. Waaw, ngir bëgg a tabarkalla libéré mboolem njaboot gi. Sidna Usmaan jox ko ci ndigal. Waaw, mu génne mboolem njaboot Sidna Usmaan gi ci biir kaso bi. Loolu tax Ousmane Sonko kilifa la de, kilifa la de, parce que maanaam sa njaboot ñu tëj ko, ah, nga ne balaa lenn na am nañu génn sama njaboot ba pare. Ñu ne la waaye te ngaa génn, mu ne wóoluwuma leen, parce que nit moom boo xasee xam ne day wor, ah, tabarkalla, da ngay fàttaliku la bindkat waxoon rek, te salimi diab bi charte an yakuna fasik bi jaanibik. Waaw, bu la tilli bojo bojo yi, les clochards, workat yi, bu dikkee de la kaañi sekk taaba ron, da nga naan leen waaw, d'accord naa de, waaye nag ci kaw ma bokk sama xepp. Waaw, ndax fii ni kër Sidna Usmaan bu jékki-jékki woon génn fi ni nii, waaw, te itam booy yi ngeen dese leen ci kaso ba, waaye déedéet déedéet, jiite leen njaboot yëpp bañ delloo ci kër ga. Waaw, bu ko defee man ma door a génn, waaw, dellu ci njaboot ga. Walaay ndeysaan. Waaye léegi si Cheikh Moustapha Al Karim, pour ngeen xam ni yéen fi ngeen nekkoon wut nag fan dafa nekk jamono jii nii, yetu loq yu mu leen dóor mooy climat bii ñu nekk nii tey jii. Buñ ci demee élection, wax dëgg Yàlla, Pastef day jël nguur gi, wallaahi lasim, parce que dafa xàllal leen yoon, dafa déstabiliser na njabootam ñoom ñëpp.
Man nag damaa gëm ni moo ko ci jublu, parce que waaw, ndafa bu du woon nandte, bu du woon ko yeewu, koo xam ne man xam naa ne du ko ñuy teg dil, du ko ñuy nax, dama naan dañ ko teg dil, dañ ko nax. Mais ndafa ci yeewute ga, ndafa amul Sénégal ku ko ci mën a nax, loolu moom xam naa ko, lu mu def moo ko tey. Man nag damaa jàpp ne lii benn kii boo xam ne jëflante ko woon na ko njabootam la. Waaw, benn fajontoo boo xam ne xam ne njabootam amul nañ ko benn njariñ, te lu ne defal na leen ko, ñu nar koo dugal ci ay, waaw, tubarkalla, jàppal bàyyil xeex ba kañ ba ca décoration dafa maar fi ni nii. Waaw, xalal na Sidna Ousmane yoon yi positif la, Yàlla seere nag aw doxalee loolu la jëmal da ko demal jël nguur gi. Alaa kulli xaal, loolu nag day wane ne moom dafa, waaw, tuub na, dugg na ci parti Pastef. Waaw, day wane ne dafa fi naa patriote la. Gis naa, waaw, barki dem ba léegi ngeen di ko sajjale xef fii nii, waaye man dama ko considéré en tant que patriote jamono yi. Waaw, malgré toggoon ay tojaang yi ci njonte yoo xam ne à part la, ndax jamono ju ci nekk la fa jaadu. Gis nga fii nii li ci kanam, loolu li jël li teelu ñu jamono ji moom doxalin wii mu doxalee nii ci li ko desi fii nii. Waaw, te mu leer nañu tabarkalla. Waaw, mi ngi am loo xam ne naqari na ko ci njabootam, du cee génne ay wax la koy saafara, waaye mi ngi koy jëflante ak ñoom ba pare xàllal Sidna Ousmane ni ko demal jël pouvoir bi doxal. Ah, loolu sëñ bi, loolu de moom xam naa naqari na leen lool, waaye neex na nu lool de, moom neex na lool de. Fii ni dem dafa ngeen ko génne ci mbedd mi, man dinaa ko fat. Waaw, booba mi war a génnaat door a jot, waaye man sama jëmm maa koy fàttal saa bopp, ndax fii saa bokk patriote la. Doxaleen fii nii, doxalin wi muy doxaleen nii, doxalin patriotisme la. Waaw, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ndeysaan, ngeen lool fii nii te yërëm talu. Waaw, tabarkalla, bëgg loo bëgg gëmloo Sénégalais yi loo xam ne moom mi koy wax sax gëmu ko. Waaw, wala kul xaal, xool ko yéene ji yubal mun ta wax. Waaw, loolu lépp rek daanaka def ko lu dul ngir dëggal tuuma yi nga xam ne yàgg nañ koo fenal Sidna Ousmane, di ko sosal moom ak ko njabootam. Waaw, loolu lépp nag day dellu ci ni ndafa moom, waaw, dafa baaxut ci as gor. Waaw, parce que dana fekk as gor soo xam ne nii dana ni lii laa gëm, lii mooy samay kàddu, lii mooy principe yi nga xam ne nii mooy yi ma fas yéene dunde sama dund. Waaw, tabarkalla, moo weddi loolu ko bëccëgu ndar kam. Waaw, mboolem tabarkalla loo waxoon rek mën naa ni xëy xëy da ngay xëy weddi ko. Waaw, tabarkalla, mel ne du war yow, waaye te it mu imposé la léeg-léegi ay fen yoo xam ne da nga koy fen, fas yéene nit ñi gëm ko, tamul leer na li nga wax dara du ci dëgg. Waaw, loolu lu doy waar la, loolu lu doy waar bàgg ci loolu. Waaye nag loolu man dama naan ku ne war a sant Yàlla, waaye Sidna Ousmane moom ak ñi mu àndal dañ cee war a sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax Yàlla kat, waaw, bokk na ci aada ji muy jëflante mooy, waaw, tabarkalla, ci saw doxin mu gasal ak sa waa jamono. Waaw, ñu lay war di fenal ak sosal ak di la sajjal xef, walaay ndeysaan, Yàlla di la gën a cokk cokkal, di la gën a yëkkati. Waaw, ala kulli haal, noonu ko bindkat waxe: ida arada Allah nashra fadilatan tuwiyat ataaha laha lisaan alxasuudi. Waaw, bu ko defee nag noonu ñu lay sosalal di la fenal, da ngay dem ba nekk ci kaw nag, waaye teewut nag dafa am ay mubham, waaw, tabarkalla, yoo xam ne day des ay lënt lënt yoo xam ne day des ci boppi nit ñi ci fen yi ñu la daan fenal. Am na ñoo xam ne nii ak lu mën a am dañuy jàpp ne nekk nga ci kaw kër, waaye amaana lañ la doon waxal dara dara doon na ca dëgg. Bu dee mbirum Sidna Ousmane nag, tabarkalla, Yàlla, waaw, ci tawfeexam ak xekma bi nga xam ne ci lay jëfante ak jaamam, waaw, daa bàyyi tabarkalla ndafa ci jobbal jobbal loom ak kaboy kaboy loom, tabarkalla, Yàlla rof ko kattan ak man-man, mu ñëw teg loxo Sidna Ousmane, fat ko ci kaso bi. Waaw, ndekete fat gi mu koy fat ci kaso bi, ci la mbir yëpp di leer ci bopp askan wi ni ndekete Sidna Ousmane dañ ko tooñoon, waaye lañ ko doon tuumaal dara du ci dëgg. Waaw, ndax fat na ko ci kaso bi ba pare wàññi ko jafal réew mi. Waaw, mu takk ay bakkan wàccaat fi, ñëpp xam ne lii ñii kat ay lu yëwén seen bopp lañ fi nekk, waaye Sidna Ousmane moom nañ ko kàccet ci seen doxin. Waaye yëbatu ci tey, tabarkalla, waaw, ñeen jàppoon ñëpp, waaw, nangam ñàkk jom moom mu Antoine, waaw, tabarkalla, ak njabootam, kenn ku ne di wër di fen, waaw, naan ñee ñooy force occulte yeeg, ñoo ñooy xoba lan ak lan, ba force spéciale yeeg robal yeeg yu wala mënta wax. Ñoom seen jëmm lañu doon weddi naan ñii du ñu ay détenu politique, ñoo wàññiku dem génne ji ñëpp, bàyyi leen ñu dem. Bi ñu leen génne, kenn ku ne xam, kenn ku ne ci ñi ñu génne xam nga ci koo xam ne nii kii sa mbokk la, wala sa xarit la, wala sa xaritu xarit la, wala sa mbokk mbokk la. Ala kulli xaal, pour ñu xam ne ñëpp ay Sénégalais lam daal lañ. Waaye malheureusement ñoom la ñu gëm la woon askan wi, wane na ay force occulte ak yi nga xam ne ñu ci ëpp terme yi sax dawuñu ko dégg, xamuñu ko woon, jàpp nañ ni ñi li ñuy wax dëgg la. Waaye fekkante ne yoo Yàlla, ala kulli xaal, ca xakama bi muy doxalee, fexe na ba ci ayug ndafa, ci teewaayu Sidna Ousmane, ci teewaayu askanu Sénégal bépp, Yàlla muure ne kiiraay yi ñu xam ne ñoom ci tappale ak fene nen ci lañ nekkoon.
Loolu nag alaa kulli haal Sidna Ousmane da cee war a sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ndax Yàlla mënoon na ko yëkkite ba ca kaw kër, waaye fekk na ay xeeti tuuba des ci kawam, waaye Yàlla mi faxas tuuba yëpp ci kanam. Loolu tawfiix la de, man naa sant Yàlla de. Waaw, loolu tax mbirum Sidna Ousmane, xam naa loxol Yàlla ngi ci biir de. Waaw, Yàlla ngi ci feeñal mbiram de, waree ni mbir bi de. Waaw, daa ci am sama grain de sel. Waaw, am naa ci sama mbirum bopp de. Loolu la Yàlla mi ngi koy.